Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, dellusiwaat nanu, fas yéene ànd ak yéen ci juróomeelu pàcc bi, muy cinquième épisode. Ñu joyal ko nag, jëmale ko ci kenn ci ñi doon jéemal sëriñ bi, mu doon président Louis Guillaume Mouttet, di doomi Marseille, juddoo ca Marseille ci le 6 octobre 1857. Li ma waxoon ni tubaab yi, bala ñoo masa jël nit di ko indi fii, dañu koy tàggat ba xam ni kii jikkoom baaxut, xam ni kii li ñu bëgg dina ko man. Ndax moom Moutet mi doon na liggéey France, waaye la tax ñu dàqe ko fa mooy dafa nekkoon ci bureau, nekk fa ak jigéen. Bi mu déggee ni kilifaam a ngi wax di ñëw di dugg si ci bureau bi, am na benn armoire bu fa nekkoon, mu jël ndaw si dugal ko ci armoire bi, tëj armoire bi. Patron ñëw, kilifaam taxaw di wax ak moom. Sunu Borom dogal armoire bi nga xamante ni ndaw saa ngi ci biir, te armoire bi ay kayit ak ay document la baaxoo def lu woyof, te tey nit a ngi ci biir mu diis, armoire ba daanu, daanu ci tànki kilifaam, maanaam ci kanamam. Ndaw si jóg. Loolu taxoon na ñu sanctionné ko, dàq ko. Waaye la ma waxoon ca gouverneur Clément Thomas rek, moom itam am na loxo bu gudd, ñuy wax bras long, bu ko mën a lijjantil. Mu ni ko daal, dama bëgg nga taxawuma ba ma amaat poste. Kooku ba mu demee ci kilifa ga wax ak moom, kilifa ga def ko ni fii nu toll daal, benn poste moo fi jàppandi, te ci réew mu sore sore sori mu ñuy wax Sénégal fa la poste bi nekk, te réew la moo xamante ni bii aw tàngoor moo fa am, réew la moo xamante ni réew mu bari ay jàngoro la. Bonalal ko ko lool lool lool. Ni ko nag su fekkente ni bëgg na poste boobu de, mën nañ ko fa yóbbu. Bi mu ñëwee wax ko Moutet, ni ko daal wax nañu ni benn poste moo fi disponible, moo fi am, te ci réew mu sori la nekk, moo xamante ni bii tàng na, bari nay tawat, bari nay jàngoro. Ba mu waxee wax ba pare, mu ni ko Marseille gii ma dëkk moo ëpp fuuf réew moomee ngay wax, lii nga wax lépp am na Marseille, kon nañ ma jox poste bi. Ñu jox ko poste bi, mu ñëw Sénégal ba def fi 3 at, dooga delluwaat France. Bi nga xamante ni bii président Félix Faure créé na wala sos na AOF, moom moomu la tànn ngir def ko gouverneur Sénégal. Bi mu ñëwee nag, li mu njëkk a def mooy laïcité bi nga xamante ni ma nga France, ay loi yoo xamante ni bii l'islam nunguwu ko, dëppoowul ak l'islam. Loi yooye moom la jël. Juróom-ñaari réew yi ma leen waxoon ni leen ñoo sos AOF, mu jël réew yooya, réew mu ca nekk mu jële fa kilifa diine, li tubaab di wax sélectionné, ñu tànn ay kilifay diine ci réew yooyu, juróom-ñaari réew yooyu. Ba mu leen wooloo bañ ñëw Ndar, mu ni leen li ma leen di doye de mooy sos nañu AOF, am nañu ay loi yooyu, dama leen ko bëgg a gaaral ngir ngeen torlu. Torlu mooy signé ci wolof, wax ni ànd ngeen ci loi yi ngir muy mën a dox fii ci Sénégal. Daal di leen di gaaral loi ya. Loi yi bokk na ca Mu ni leen jigéen sañ naa wut aw kayit bu ko may muy taxaw ci mbedd di jaay boppam. Loi yi bokk na ci li tubaab di wax débit de boisson, mën nga am kayit wala may ngay mën a jaay sàngara ak yu baree baree bare. Mu ni leen nag lii laa bëgg ngeen signé ko, wax ni ànd ngeen ci mu mën di dox wala ànd ngeen ci muy dox fii ci Sénégal. Sëriñ sa ni ko noonu ay jullit lañu te lii nga wax dëppoowul ak sunu diine, kon duñu ko signé. Mu daal di mer ni leen ah du ngeen ko signé, baax na. Léegi am naa gaynde yu xiif yu nekk fii ci jardin d'essai, benn la ngeen di signé, signé wu leen ma boole leen tëj ak gaynde yooyu. Ba mu ko waxee ñoom sëriñ sa ñu waxtaan ci seen biir, wax ne Yàlla de moo nu gën a jege sunu buumi xol yii, xam na li nekk ci sunu xol yii, bu nu ko signé itam bañ a faatu moo tax nu di ko signé, te bu nu ko signé wut moo doon sunu xaru. Kon nanu ko signé te bu ñibbee wéyal sunu diine. Ñu daal di koy signé, mu bàyyi leen ñu dem. Sëriñ soosu mu tànnoon di leen woon nag Sëriñ Tuubaa ca la bokkoon, waaye am na ñu jige woon gouverneur ñi doon kalaame depuis Touba. Këyit yi ñu leen yónnee woon muy li tubaab di wax convocation ngir ñu ñëw wuy si ko Ndar, këyit bi jëmoon ci sëriñ bi dañ koo gàllankoor ba sëriñ bi jotu ci. Ñu ni gouverneur Mouté, sëriñ si ngay woo dey am na yoo xamante ni bii nekkuñu Sénégal danañ wuy si, waaye am na ku nekk fii ci réew mi de doo ko teg bët, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba, moom de du la wuy si. Sëriñ bi du wuy si ndax kayit bi koy woo gisu ko, muy convocation bi. Ba ñu wooyee sëriñ soosee nag, sëriñ bi demut, Mouté mer lool, daal di wut ab détachement ay soldats ci njiitul l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, yebal ko ni ko demal Mbacké Bari jëli Cheikh Ahmadou Bamba. Bi sëriñ bi yëgee ni gouverneur kat mer na ngir ñàkk wuy si gi, ci la sëriñ bi bind ab leetar jox ko borom Darou Mouhty ni ko demal, boo demee nga teg ko ci loxol gouverneur. Ndeysaan sëñ Mor Soxna Lo bokkoon ci ilimaan yi nekkoon Njaareem, nee na ma sëñ bi de bi mu joxee borom Daaru Muxti leetar bi ba mu dox ay jéego woon ko gannaaw, da ko ni Cerno, borom daaru ñëw wuy si ko. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi jël ko dar ko ci li nuroog dënnub doomu aadamam ba, ni ko Cerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj. Kon mën na noo wax ni borom Daaru Muxti jëmmi Sëriñ Tuuba la wuy jeewoon Ndar. Kon borom Daaru Muxti jëmmi Sëriñ Tuuba moom la deme Ndar. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote Màggalug Tuuba 1979 ma nga nuy fàttali yoonu borom Daaru Muxti woowee. Mu ni Baye Thierno day ba mu demee wax ak gouverneur ci fulla ak fayda, gouverneur da ko ni yow de xam naa ni ci Cheikh Ahmadou Bamba nga jógee, benn laaj laa lay laaj, ndax boo demee dana wuy si wala du wuy si? Nee na borom Daaru Muxti ni ko jotul woon seenu woote, maanaam seen convocation, waaye bu ma demee sëriñ bi dana wuy si. Mu ni ko yebaloon naa benn détachement bopp, l'administrateur u Saint-Louis moo ko jiite woon di Leclerc, dinaa ko yónnee ab télégraphe, fu mu ko fekk dana fa yendu wala mu campé fa ba ëllëg ci tisbaar, bu sëñ bi ñëwul dinaa songu Mbakke Bari. Sëñ bi laa nee na borom Daaru Muxti ni ko fas Yàlla, daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan Nguñura, ni ko man de damaa yittewoo aw fas boo xamante ni du tële, Sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag wi day yafalu yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal. Ñu takkal ko ko, mu daal di dem fekki Leclerc fa mu campé ca Bodi. Rapport bi ma leen doon wax ni Leclerc mi ngi ko def ci 15 ci weeru août, ma ngi cay nettali dikk googee borom Daaru Muxti dikk fekk ko fa mu campé woon. Nee na bi mu ñëwee dama ne ko jot naa ndigal de ngir toog fi ba ëllëg ci tisbaar, waaye bu sëriñ bi wuy siwul, maanaam ba ma manqué de parole, li ma wax bu deñee dinaa song Mbàkke Bari. Daal di koy boole ak ma Abdoulaye ak ku ñuy wax Amadou Ndiaye. Ba ñu demee ba timis ji jot, ma Abdoulaye ni borom daaru nan fanaan ba suba ngir bëgg li mu waxoon deñ. Borom daaru ni ko man du ma fanaan. Mu ni ko woon ànd ak Amadou Ndiaye. Ba ñu génnee Amadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci gàjj bi, borom daaru rekk des. Waaye moom Sëriñ Tuubaa ko jàngal fànni xam-xam yépp, li ñuy wax xilmu falak wala xilmu nujoom. Borom Daaru Muuti ci biddiw yi ci la tegtalu. Sëñ Blaat nee na borom Daaru Muuti bi mu egsee fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi, ni ko Ceerno ñëw nga? Mu ni ko waaw. Nee na sëriñ bi lëng ko, ñu dox jëm ca kër ga. Borom Daaru Muuti di ko nettali yoon wi. Sëriñ bi ni ko Ceerno bu ma yàggal dara matuma wax, ndax démb ci tàkkusaan ba ngay waxante ak nasaraan ba ci loolee di nuroo ko dett mbeer, maa ngi jàkkaarloo ak xorondoom yi doon dox ci seen yeel seen tànk yi. Ñu ko Ceerno mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xamante ni dafa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. Nee na bi Sëriñ Tuubaa demee bay bëgg a dugg ci kër gi, dafa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaram, kon nañu ma takkal fas wi te waajal bagage yi ma dem. Daal di dajale, ñu dajale bagage yi ca jàkka ja. Mu jël loxoom ndeyjoor bi teg ko ci boppu Cheikh Moustapha El Karim, bopp càmmoñ bi mu teg ko ci boppu Serigne Fallilou Mbacké, leen dénk naa leen Yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen seen baay Cerno. Loolu yi dinay dégg ñu koy weddi naan Sëñ Tuubaa fa mu teg Yàlla du ko tudd di ca teg keneen. Ma ni leen waaye même bu ko sëriñ bi waxul woon da koo jëf, ndax demul rek bàyyi yoon weeg ak njaboot gi noonu, ci loxol borom Daaru Muxti la ko teg. Kon bu waxul dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno, jëf na ni dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno, ndax borom Daaru Muxti la bàyyi woon njaboot gi. Ñu daal di koy takkal fas wa, mu daal di koy war, daal di sant lépp lu Yàlla dogal. Mu doonoon le 10 août 1895, dëppoo woon ak 18 safar di bis bi ñuy màggal Touba. Soo demee ci rapport Leclerc, mel na ni Leclerc bi mu xëyee da doon gàttandu si sëriñ bi, ndax ci rapport bi dafay wax ni le 10, muy samedi le 10, di 18 ci safar, waxtu wa ma Ibra Fati waxoon ba mu jotee, ànd nañu ak sëñ bi dellu si Jeewal. Bu ne woon sëñ bi fekk nañu Jeewal, waaye on était de retour à Jeewal la wax. Kon mu mel ni ba mu xëyee dafa yàkkamti ba jógoon di dem Mbàkke Bari ngir dajeeg sëñ bi, moo tax mu ni dellu siwaat nañu Jeewal. Kon loolu yi jëf jooji mute mi moo ko jëf. Sëñ bi fanaan Jeewal, jóge fa dem Kokki, ci altine ja mu ñëw Louga, ñu dugal ko saxaar mu dem Ndar. Ba mu demee nag, sëriñ sa ñu woowoon ci mois de juillet lañ leen santoon, gaaral nañ ko sëñ bi ni ko kat sëriñ si fi ñëwoon day lii lañ leen gaaraloon, signé nañ ko ba dem. Borom ñu leeral sëriñ bi lu waaye lan la, sëñ bi neen moom loolu du ko signé. Mu wax ko la ma waxoon sëriñ si ni ko boo ko signé wul, am naa fi gaynde yu xiif wala gaynde gu xiif, dinaa la boole ak gaynde gi tëj. Sëñ bi ni ko soob Yàlla. Mu ni kon nañ ko yóbbu. Sëriñ bi, sëñ Modou Khari Bousso bu ma juumul, bind na di nettali, ndax sëñ bi nettali na ko ko. Nee na bi ñu ñëwee ba ci buntu kaaf gi gaynde gi nekk, sallallahu alayhi wa sallam moo ni sëriñ bi taxawal ma njëkk a dugg, moom yonent bi. Sëriñ bi taxaw, yonent bi dugg. Nee na garde bi mi ngi naan sëriñ bi gaawal ba mos mititu dee. Jàpp na ni sëriñ bi dafa tiit wala dafa ragal ba moo tax duggul, te booba ndigal moo ko tee dugg.
Bi sallallahu alayhi wa sallam génnee, si la sëriñ bi dugg ci kaaf gi, gaynde gi mel ni am xar ci kanamam. Dégg nga sëñ Moussa Ka ni bisub keroog lañu ko génnee foofa yóbbu feneen, mu fekk gaynde boobu fa, ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba, gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba. Kon Moutet moo boole Sëriñ Tuuba ak gaynde. Moutet moo woolu sëriñ bi le 5 septembre ca bureau ba ca Ndar. Fekk na gouverneur Merlin bind na la mu bind ba noppi, muy rapport ba. Bi 9 heures ci suba jotee, mu woolu sëñ bi, woolu le directeur des affaires politiques Merlin. Merlin ñëw daal di dawal, maanaam lire rapport ba nga xamante ni alxames jële wéy la ko bindoon. Bi alxames ji dellusee, le 29 la ko bindoon, di jeudi, jeudi le 5 bi conseil bi dajee. Foofu itam dinaa fi leeral ni keroog 13 nit rek ñoo nekkoon ci bureau ba. Conseil ba 10 nit la ñu woon, interprète bi di Dout Seck Boyel Mogdad, ñuy 11, sëriñ bi ñuy 12, ak le directeur des affaires politiques Merlin, ñuy 13 nit. 2 waxtu ak genn wàll lañ fa am. Bi mu jàngee la mu bindoon, sàkku ni dama bëgg yéen ñëpp ngeen signé ni d'accord ngeen ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu jël ko yóbbu ko Gabon, foofe nga xamante ni bi kenn du ko fa gëm, ba li muy woote ñu fàtte ko. Ñi mu fi bàyyi itam muy taalibeem yi nga xamante ni gouverneur ba ko jiitu woon di Clément Thomas doon na ko jéem a tasaare te sottiwul. Mu ni nag bu ko defee ñu tasaare taalibe yi, jël leen dénkaan, dénk leen Yamar Mbóoj ca Waalo, ñi ci des ñu yóbbu leen fa ñu dëkkoon, te bala ñoo génn kanu fa nekkal nañ ko tàggu ba noppi. Ñu daal di signé ñoom ñëpp ni ànd nañ ci. Moom Moutet mu daal di bind ab leetar le ministre des colonies, mu jëm ci président, xamal ko ni ko atte nañu sëñ bi, te loolu doon ab atte, ab décision administrative lañ doon notifier sëñ bi, ab dogal la bu ñu jël. Waaye atte mooy da ngay am ay avocat, ay juge nekk fa, waaye conseil privé ba ñoo fa daje woon, ñoom ñoo bu doon tribunal la, ma ni ñoom la. Ñoom tubaab yi dañu koy tuddee document boobu procès verbal u 5 septembre conseil privé. Ma ne leen nag procès verbal au moment des faits lañ koy bind, bi yëf yi di xew lañ koy bind, mooy loolu mooy procès verbal. Waaye lii bind nañ ko une semaine, maanaam ayu bis lu jiitu ñuy indi sëriñ bi ci bureau bi. La ci gën di doon ay tappale, après secrétaire bi nga xamante ni bi moo doon bind ay notes, ñu di ko wax Superville, bind na wax ni sëñ bi wax nañ ko liñ koy tuumaal, tontu nanu, waaye tontu loolee tubaab bi dañ koo nëbb, annexé wuñ ko ci rapport bi. Kon dañoo def lu leen neex. Sëñ bi téye nañ ko Ndar 37 fan, weer ak 7 fan, ndax le 12 août la fa ñëw, ñu jëlee ko fa alxames le 19 septembre ngir yóbbu ko fi nga xamante ni bi mooy Ndakaaru. Ndakaaru itam sëñ bi wax na la fa xew. Ba muy dem, ba muy yegg dafa woor, ba muy waaj a dog lañ ko jël yóbbu ko ci néeg boobee ñuy wax ni mi ngi nekk ci camp Dial Diop. Sëñ bi nee na fa la fanaan guddi ajjuma gi, muy alxames ci guddi, bët set di ajjuma. Ajjuma ci suba, bato bi ñu doon wax ville de Pernambouc te bàyyi ko woon Le Havre ca France, jaar Bordeaux, egg si Dakar le 20. Sëñ bi nee na dañ maa jël si, bi ma ñëwee ñu dugal ma ci gaal gu ndaw, yóbbu ma fa gaal gu mag ga nekk, ndax booba gaal gi mënut a egg si. Nee na guddi ajjuma gi ca la fa maa ngi ko fanaan ca biir gaal ga ba ñu xëyee di suba gaawu di 21 fan ci weeru septembre, ci la ñu ma yóbbu Gabon, maanaam ci la gaal gi deqi. Bis boobu ci la sëñ bi jullee ci diggante Dakar ak Conakry. Gaal gi escale Conakry, Grand Bassam, Cotonou. Le 2 octobre 1895 la gaal gi egg fi nga xamante ni bii mooy Libreville. Kon ci gàttal, Moutet lii yépp moo ko sos. Xañ na waru ko woon a def, waaye ndagam lieutenant Chaudié ñëwagul woon, taxawaay bi moom la Moutet taxaw ba génne Serigne Touba réew mi, tàggale ko ak njabootam ak ay taalibeem, Yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Gabon. Mbokk yi, kon lii mooy jëfi Mouté. Da ngeen nuy topp ci juróom-benneelu pàcc bi, nu wax leen nag Mouté loolee mu jëf ci sëriñ bi lan la ko jural. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox daje ci juróom-benneelu pàcc bi.